Noonu jàpp ne dafa jóge ci terrasse bi daanu. Yow, lan moo si sa xalaat?
Waaw, mais xam nga loolu mënuñu ci sori parce que ku ne gis na jéye jafa am. Man, comme li may wax rek, am na loo xamante ne bii erreur la ci nguuru Pastef. Man gëmuma woon ne étudiants yi, wax dëgg Yàlla, dinañ am problème bourse bay nekk ci problème yi. Am na loo xamante ne bii erreur la. Ku xam étudiants yi, wax dëgg Yàlla, am na yenn bourse yoo xam ne waruñu si woon a am problème ba si dund jiyee ji quoi. Kenn xaaru ko woon ci nguuru Pastef. Man jàpp naa ne Sénégal ñëpp ñoo am déception, te ku ne xam na, wax dëgg Yàlla, man dama naan nguuru Pastef moom, yaakaaruma ne kenn xalaatoon na woon lii. Wax dëgg Yàlla, man moom dama am déception vraiment.
Pour ki nga xamante ni moo di sa frère Abdou Nguer, mi nga xamante ni yaa ngi informé léegi que ni mi ngi position de garde à vue. Tey jii yaa ngi wax ne ni ki ëllëg fas yéene ngeen a teewaat ngir soutenir ko, accompagner. Lan moo waral seen présence pour suba?
Waaw, pour suba, xam ne dañuy dund yaakaar rek. Man li may wax saa su nekk, xamee Abdou moom, wax dëgg Yàlla, surprise bu ne nag mën nañ ko xaar parce que Abdou dafay déranger. Man jàpp naa ne Abdou, wax dëgg Yàlla, chaque jour dama koy wax, dama naan ko ak lu mën a xew, li ñuy muñal gars yi, yow duñ la ko muñal, parce que Abdou buy wax moom dafay wax ak ki jàngul, dafay wax ak ku jàngul. Boo xoolee lu ci ëpp, gars yi moom la ñuy gën a bàyyi xel. Chaque jour loolu laa koy wax, lu ci ëpp li jig gars yi jigu ko, parce que Abdou da leen di déranger bu baax a baax. Surprise bu nekk nag nañ ko xaar, parce que man moom garde à vue bi bettu ma woon.
Mais joxewuñ benn chef d'inculpation buñ teg ci ndoddam, waaye juste dañ ne position de garde à vue rek.
Waaw, comme li ma la wax sànq, xam nga mayuñu ma temps pour ma wax ak moom, pour mu expliquer, parce que bëggoon na jóg pour wax ak man, mais dañ ne ko déedéet quoi. Loolu moo tax am na yenn information yoo xamante xamu ko.
Mooy Abdou Nguer mi ngi en position de garde à vue.
Waaw, incha Allahu rabbi, comme ni ñu ko defee rek, incha Allahu rabbi, demee daal, incha Allah, comme lim sàkku rek, nee na yéen ñëpp soxla na leen fi, incha Allahu rabbi, parce que bëggoon bu amoon yéene nag, wax dëgg Yàlla, tey dina wax ak yéen, mais dafa am.
Ñu baaxee information bi, présentation bi, s'il vous plaît.
Waaw, Buur Géwél.
Ban commentaire ngay def si requête bu procureur si Modou Fall, 6 mois d'emprisonnement ferme ak 100 000 francs d'amende?
Waaw, xam nga nguuru Pastef moom dañun dañuy xaar lu nekk, ndax yéen ñii ku leen gis tey, xam nga fi ngeen taxawoon daanaka pour information moo leen fi indi. Du woon yoon sax ñu leen di jële fee, mais dafa am yenn yoo xamante ne bii chaque jour rek dañ koy bàyyi xel, parce que dañu nekk réew moo xamante dañ naan réew mi amul démocratie. Moo tax chaque jour rek am na yoo xam ne war nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Man jàpp naa ne, wax dëgg Yàlla, Sénégal fi réew mi toll ak situation dëkk bi, man jàpp naa ne am na loo xamante ne bii man gëmuma noonu waroon nañ see mën a téye Abdou Nguer. Am na leneen loo xamante ne bii moo waroon a gën a nekk farata par rapport ak lii. Wax dëgg Yàlla, moo tax saa su nekk dama naan nguuru Pastef moom, man Buur Gewel Jabaay dama ci am déception quoi.
Merci beaucoup, Bour Gueweul Jabaay.
Jërëjëf.
Nekk proche. Voilà. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ba ñu fàttali ñu tur bi.
Buur Gewel Jabaay.
Bour Gueweul, nga nekk kenn ci proche Abdou Nguer. Tey ba nga duggee ci biir, ana tey ban décision lañ jëgum gannaaw bi nga xamante ni convoqué nañ ko tey fii ci section?
Waa, décision bi mooy comme ni ko gars yi yëgee rek, comme li ñu wax garde à vue. Te dama jàpp ne loolu man mi bettu ma, mais nag Abdou moom jàpp naa ne bett na ko quoi, parce que man ak moom depuis démb ba léegi ñoo nekk bi ñuy ñëw it, man kese ñoo ànd. Xalaatoon na ne, wax dëgg Yàlla, liñ koy woowe nii, xalaatu mu ne woon dinañ ko ci téye quoi. Moom loolu la jàppoon, mais man maa ngi doon bàyyi xel ne lii nii mën nañ ko ci téye, parce que Abdou dafay déranger. Chaque fois dama koy wax, Abdou dafay déranger. Man dama jàpp ne rek dañ ko bëgg a noppiloo, man loolu laa gëm.
Tey gis nga ñëw nga, yaa ko accompagner tey si suba. Tey jii gannaaw bi nga xamante ni moom naka la la annoncé que ni dañ ko téye position de garde à vue?
Waaw, après daf ma woo ne ma instant bii de, wax dëgg Yàlla, gars yi nee nañ instant bii dañ may téye garde à vue ba suba, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah yow de moom wax dëgg Yàlla xalaatutoon ne moom dinañ ko téye. Man nag nguuru Pastef ak Abdou Nguer moom dama naan ko duñ la may lu toll ni tarafatal ay nii. Ñoom yàkkamti nan mu def erreur ban woo ko. Ku ne xam ne nag Abdou dafay déranger, te jàpp naa ne dama naan Abdou buy wax dafay wax ak ñi jàngul, dafay wax ak ñi jàng. Képp koo xamante ne bi dafay déglu Abdou Nguer rek, maanaam loo xamutoon sax di nga ko xam. Moo tax nag arrangé wul régime bi, wax dëgg Yàlla.
Tey yaa ngi koy wax sànq, bokk nga si ñu ko bungee woon, moo tax mu ne la nga baaxee askanu Sénégal que ni dañ ko téye position de garde à vue. Ndax da ngeen di xaarandi wala suba da ngeen a nar a teewaat encore?
Waaw, dañuy ñibbi ba suba nag, incha Allahu rabbi, après ñu teel a ñëw, parce que comme ni mu ko waxee rek, nee na aussi tamit yéen presse bi moo ngi sàkku comme ni ngeen ko defee woon tey rek ngeen defee waat ko suba, incha Allahu rabbi. Nee na moo ngi leen di sant di leen gërëm. Suba yi aussi tamit maître El Hadj Diouf dina fi teew, parce que waroon na ñëw mais dafa grippe moo tax ñëwul. Mais xam naa incha Allahu rabbi suba moom ñun ñëpp dinañ fi.
Teewaat.
Suba tey kan moo présence woon si ay avocat yam? Parce que ñàkkul ne am na.
Waa, xam nga Abdou nag dafa tegoon ne affaire lu yomb la, benn maître Fall rek moo fi nekk, parce que moom jàppoon na ne wax dëgg Yàlla affaire bi nekkul lu compliqué, moo tax avocat yu bari ñëwuñu. Mais nag jàpp naa ne moom am na déception, wax dëgg Yàlla, parce que xalaatutoon ne moom bu ñëwee dinañ ko tee ci lii.
Donc benn avocat yam rek moo teewoon si pôle avocat.
Moom kese moo fi nekk. Déggoo li ma la, même bi muy ñëw man ak moom kese ñoo ànd, parce que xalaatutoon ne wax dëgg Yàlla lii dinañ ko ci téye. Moo tax instant bii nag xam naa ne am na déception quoi, parce que jàppoon na ne sax dane ma bi ñuy dugg si biir, dane ma: "Buur, xam naa ne presse bi sem danoo tardé, xaaral su ma génnee wax ak ñoom." Kon nga xam ne kooku am na déception.
Moo tax tey mu jox la kàddu pour que nga baaxee public sénégalais bi.
ma wax ak yéen Waaw, en tout cas daal nee na moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Bëggeewu ko woon nii, bu sañoon wax dëgg Yàlla suñ ko wooyee fii balaa dugg ci biir dina wax ak yéen, mais malheureusement lim yaakaaroon ak li am nekkul benn.
Mu mel ni daal tey seen frère téye nañ ko position de garde à vue gannaaw bi nga xamante ni procureur daal dina ko convoqué fii ci section de recherche.
Waaw, vraiment man de wax dëgg Yàlla man bettu ma, mais nag dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Après xam nga bu génnee rek ñu gën ko conseil rek, xam ne ñii moom wax dëgg Yàlla danoo sóoraale Abdou. Wax naa leen li jig ñeneen ñi jigul Abdou Nguer. Ku ne xam na ne Abdou dafay déranger, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Moo tax nag Yàlla baax nañ ko ñaanal léegi suba incha Allahu rabi ñu bàyyi ko ci jàmm.
Merci beaucoup.
Ok.
Fàttali ñu tur bi.
Bour Gueweul Jabaay.
Merci.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf, c'est bon.
Voilà, ñëwal sa frère.
Léegi mën nga taxaw résumé.
Voilà, mbokku internet Sénégal 7 ñoo ko déggandoo, nouvelle bi daal dina wàcc. Moom Abdou Nguer moo yebal ki nga xamante ni moo di Bour Gueweul Jabaay, moom mi nga xamante ni frère am la, proche am la, ne ko demal si presse bi nga yëgal ma li nga xamante ni moo di dogal bi nga xamante ni moo wàcc, dee nañ ma en position de garde à vue. Moom Abdou Nguer daal di yónni frère am ngir mu yëgal askanu Sénégal que ni tee nañ ko garde à vue, waaye terewul ñu bëri si ay avocat yam bëggoon nañoo teew waaye teewuñ. Waaye ñi ñuy xamal que ni maître El Hadji Diouf mi nga xamante ni bokk ni si ay avocat yam dafa amoon ngant, moo tax mujjul teew. Waaye mi ngi xam ne ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi ni ki ëllëg ñi ngi sàkku teewaay ñu bëri si sénégalais yi pour ñu ñëw accompagner ko comme que nuñ ko yàkkee def, parce que gis na ne sénégalais yi dañ koo bëgg di ko safoo saa su nekk. Ba tax na mi ngi sàkku suba si nu mu gën a gaawee sénégalais yi daal di ñëw. Mu mel ni daal téye nañ ko garde à vue, waaye terewut ñi ngi xaarandi fekk suba ba xam ban dogal lañ nar a jël. Mu mel ni daal li nga xamante ni moom lañ jàpp pour le moment, kii nga xamante moo di Abdou Nguer mi nga xamante ni chroniqueur la, waaye gis nañ ni ki démb mu daal di annoncé si ay plateforme am que ni kii nga xamante moo di procureur da ko convoqué fii si section de recherche bu Colobane ngir mu teew ñu déglu ko. Waaye gannaaw ba nga xamante ni teew na fi tey à partir de 15 heures ba ni ki sànq ay 20 heures moins si lañ ñi daal di yónni ki nga xamante moo di frère am, mu daal di ko wax ne ko mu baaxee askanu Sénégal que ni tee nañ ko position garde à vue ba ëllëg. Ba tax na mi ngi jox rendez-vous sénégalais yi ni ki ëllëg pour ñu mën a xam ana tey ji situation bi naka la bëgg a. Donc nii lañ lii moo fi gënoon a fës, mbokk internet yi, restez connectés sur Sénégal 7.